Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewlu. Ñu nekk ci ligne bi ak ku ñuy wax Mamadou Sylla. Mamadou Sylla nag moom gérant la bu agence de voyage Kër Borom Daara ji Xewal Voyage. Bi Sénégal jëlee décision nag tëj ay frontières aériennes am depuis le 19 mars, ku ne xam na ne ñoom ñi yor agence de voyage yi bokk nañ ci ñi affaire bi gën a laal. Ba tax na daal dañoo fas yéene seq ak moom waxtaan tey ci maanaam yan jafe-jafe lañ am boobu ba léegi ak daal li ni mel. Mouhamadou Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum monsieur Ndof, ñu ngi lay ziar. Bon, di rafetlu vraiment initiative bi, voilà, di nuyu bu wër a wër a wër yaa sa mbokku internet yëpp.
Waaw, suñu laaj bu njëkk rek day jëm ci d'abord yow nan nga gisee mesure bi Sénégal jël pour tëj frontières yi? Mesure bi d'abord noo ko gisee?
Waaw monsieur Ndof, comme niñ ko gisee, ah, mesure bi wàcc na. Donc ministère de la santé ak ñi mu seqal liggéey bi yëpp ci nañu ay mesures, président de la République, ñoom ñëpp wàcc ay mesures. Donc duñ def lu dul respecter mesures yooyu noonu pour que ñu mën a xeex jàngoro bi mu jóge fi une bonne fois pour toutes, pour que activité yëpp mën a continuer waat quoi. Parce que actuellement moom boo xoolee moom secteur yëpp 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 a taxaw fu mu toll nii. Dara doxatul quoi, franchement.
Dëgg la. Waaw, tey boo ñu doon ñëwal ci jafe-jafe yi ngeen xam ne jural na leen ko ci seen wàllum liggéey, lan la?
Waaw, jafe-jafe yi bari na, bari na trop trop trop. Donc comme suñu secteur ci wàllum avion yi, ñuy liggéey ci aviation yi, donc bon, mënatuñoo jaay billets yi, mënatuñoo defati dara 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 dara. Donc depuis le 19 bi ñu tëjee affaire yi ba tey, bon, ñun dañoo tëj suñu agence. Dañoo tëj actuellement. Bon, ku nekk mën a ñibbi parce que vente de billets moo nekkoon activité principale bi. Donc mënatuñoo defati vente, mënatuñoo def dara. Donc duñ def lu dul respecter yi nga xamante ne nii ñu nekk ci kaw di saytu affaire bi. Donc jël nañ mesure boobu noonu. Donc dañ koy respecter rek, ñaan Yàlla bon affaire bi gaaw fi jógee, activité yi mën a reprendre quoi.
Waaw, wax nga ko léegi, jaayum billet, ku wax jaay wax koppar. Tey boo ñu doon xaymaal ci ay koppar, maanaam li nga xam ne ñàkk ngeen ko bi ñu tëjee frontières yi aérienne ak léegi tey, lan nga ñu wax estimation par estimation ñaata lay doon?
Non, bari na trop, bari na trop actuellement nii, bari na parce que bon, bi ñu commencé ak léegi yàggul woon sax. Donc bu ñu commencé une activité yàggul woon, mais depuis lors bon, li ñu perte bari na trop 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 parce que ci wàllum billet jaay yeeg yooyu noonu ci la ñu fay suñu salaire, fay ci impôt, fay ci wàllum waaw Sonatel et tout. Donc loolu yëpp instant bii nii donc mënaguñ ko def mu toll parce que liggéey tuñu franchement, c'est-à-dire dañu tëj suñu entreprise, moo ku nekk mën a dem toog sa kër, respecter mesures yi ñuy wax quoi. Instant bi moom métti na trop quoi, métti na.
Waaye Mohamed Sylla, tuddoo koppar yi de, xanaa koppar yi daa bëri wala?
Waaw, koppar yi moom xaw naa bëri quoi, xaw naa bëri trop, xaw naa bëri quoi, franchement xaw naa bëri. Donc voilà, bu ñu expliqué ko sax day xaw ne.
Waaw, dégg nañ la. Dégg nañ la itam nga ne daanaka loolu moo nekkoon seen activité principale, jaayum billet yu demee noonu, si ngeen doon fay seeni salaire ak yi ni mel. Kon fi mu nekk nii, ndax da ngeen toog banque seen loxo wala am na yeneen yu ngeen mën a def le temps que ñu ubbiwaat frontière yi?
Non, instant bi dañu banque suñu loxo toll, defuñu dara fu mu toll nii. Depuis loolu ñoo ngi tëj, ñoo ngi tëj quoi, defuñu dara wax dëgg si Yàlla. Mënuñoo def dara quoi, franchement, parce que day na waar daal day. Donc duñ def lu dul ñaan Yàlla quoi, franchement.
Waaw Mouhamadou Sylla, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, donc bon, di remercier encore une fois. Donc rafet initiative bi rafet na trop. Donc di la remercier, di la ñaan Yàlla aussi bon di dem ba nekk si bu mag a mag a mag a mag vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal itam mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci Jàmm ji info. Di fàttali nag yow yaay gérant bu agence de voyage Kër Borom Daara ji Xéewal Voyage.
Ok, merci beaucoup monsieur Ndour, je vous remercie.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.